Xaas góor jigéen la. Xaas góor jigéen la. Donc yéen ngeen war a xeex, yéen jigéen ñi, ndax ñu jox leen seen cër, jox leen respect. Parce que tey def nañ ma ko, bu ëllëgee ñu defaat ko keneen ci yéen. Waxuma la sax keneen ci yéen, ndax yéen moom sax kenn bëggatu leen, waaye seen raq yi gën a ndaw yi la ma doon xeex barka démb. Xoolee sama vidéo yi ma def ci sama biir page bi tey. Vidéo yooyu daaw laa ko enregistré yoon, te pourtant dama doon jooy suñu raq yi ma gis. Lii laa gisoon suñu raq yi. Xam nga ñaata raq ñoom ñoo fa nekk yoo xam ne dañuy jooy te ba léegi kenn déggu leen. Man ba ma yuuxee moment boobu, xam nga ñaata raq yi jigéen yu ndaw yoo xam ne ñoo taxaw di may woo, di may wax ne Fatou Sy, pourtant li nga wax man mi dal na ma ci waajooju. Mi ngi mel ne tey nga boole 10 xale yi jigéen yooyu di jooy ca biir Touba, même identique, même chose. Mais non, vous préférez continuer di may joxoñ loxo, dafa dof, dafa dépresse, dafa am problème, dafa lii, dafa laa. Te yéen man maa tane seen ndey 100 000 yoon, parce que yéen sama place boo leen fa toogoon doo leen def tuunu lëfal ndeyam, doo leen bouger yoota. Kon man maa leen gën a yeewu fii, ëpp leen doole, ndax looloo tax ma mën a toog fii di ubbi lëfal ndey kooku, yéen ngeen di bata pata pata di wax. Ndax ku ci nekk ci yéen tey ji bu leen daloon dangay toog sa ndey noppi, ndax dangay ragal dara yow fekk la fa. Man tuutul lëfal ndeyam laa ci dajale, parce que lii laa ci jaay. 47 ans laa koy dund, déggoo ma de. Moo tax boo leen ne ma dama dof, ma ne leen maa yeey. Boo leen ne ma dama dépresse, ma ne leen maa yeey. Waaye yaakaar naa ne képp kuy dof dof dul wala képp ku dépresse ba raam ba egsi ci man, man ma faj sa ndey awale la nga di àll. Man mi tee dof yi, man mi jàng lii ñuy wax Alzheimer, man mi di téye ñi nga xam ne dañoo am ay problème xel te di leen ciy génne nag. Kon xanaa man maa wér. Gis nga parfois naqaru àdduna dina dem ba doon loo xam ne c'est un arme. Mooy sama xeet bii tey jii, force ñuy dund naqar, force ñu ñuy teg ay metti, dafa dem ba doon suñu arme tey. Moo tax man kenn mënul lu ma dara. Ça me fait rire quand je vois des femmes comme moi ñu may joxoñ ay loxo di may wax dafa dof, dafa dépresse sax, dafa li tuunu la fa ndeyam, te pourtant bu ñuy juutal seen ndey fii doo leen sax wax. Te wër na ma ne da ngeen koy dund, mais mënu leen kaa wax. C'est ça la différence entre Fatou et vous. Moo tax su may wax dama bëgg ngeen ne pat di may déglu. Tey nag il fallait que ma bloqué leen pour ngeen mun a toog noppi li di may déglu. Tapoter leen live bi mu yëg. Abdoulaye Diop Khass góor jigéen la, góor jigéen pur la. Li ngeen bëgg xamul, góor jigéen la. Sénégal dafa fees delax ay góor jigéen, ay ñoo xam dañoo am jabar ba pare di juutu, am ñoo xam dañoo am jabar ba pare am seeni sugg. Dafa fees dell, te ñii di woote sëriñ su ndaw si ñoom ñëpp ay góor jigéen lañu. Li ci ëpp ay góor jigéen lañu. Ku ci amul Yàlla rek xamal ne góor jigéen la. Te Abdoulaye Diop Khass mooy seen baay ca kaw. Li koy daaneel mooy xuur yi ci ginnaaw moo koy daaneel. Pour wax leen rek le psychologique bi ma leen di indil, peut-être xamu leen ko naan vous êtes tellement ignorante, mais il fallait que ngeen ubbi seen tuunu ndey déglu ma bu baax a baax. Parce que gis nga fi ñu toll nii, soxna Fatou mii li ma leen fi tegal du leen ko fi tegalaatal beneen yoon. Daaw laa waxoon de, pareeguma di wax, 10 xale yeex nangam génn na ni di jooy, te lii ci gën a tuuti de, ndax daaw ba ma paree di wax dañ ci teg quelque temps, Gambie beneen sëriñ defoon na ko fa, Sénégal bii tamit génnaat na. Chaque jour y a une violence de ce genre-là, te lépp ci sëriñ si la, parce que dañ lay nootal. Ñoom dañuy utiliser li nga xam ne moom la leen Yàlla may muy seen xam-xam, dañ lay nootal, nootal bi la ñuy utiliser. Parce que man mi dem ba nekk mëgëm jëmm tey, j'ai 47 ans, mais à ce moment-là j'avais 46 ans. Yow nan ngay def di xaftal, nan nga def ba jël jigéen ju am 46 ans te mu mag la fuuf ba nga tëddee ko di koy wax 2000 francs ngi ni mbuusu guro? Loolu moo tax ngeen war a comprendre ni foofu am na y a quelque chose qui ne va pas. Xaftal bi lañ lay def, dañ lay nootal ba nga mel na xaj, lu ñu wax danga koy def, doo xàmmee gauche, doo xàmmee droite. Ku ñu drogué sax moo la tane, ndax au moins kooku am na benn visualisation. Yow amoo tuunu la fal ndayam. Man Yàlla moo ma dimbali ba ma am orientation, parce que damay julli man lu bari, damay woor lu bari, ba ma mën a génn Sénégal, ndax sinon mënoon naa des Sénégal ak samay bagage, yanu samay dàll dof, parce que yooyu yomb na ci. Mais dafa am ñoo xam ne boo leen laalee Yàlla day sot, te man Yàlla daf may sotal.
Moo tax Xaas dama ko rëcc. Léegi nag duma ko rëcc ba pare bëgg a bàyyi lépp mu sedd. Non, damay dëgg ndeyam ba abadan. Parce que man noonu laa mel, ndax daf maa jekku def ma lu bon. Léegi nag man jekku naa ko, parce que dans un autre côté mën naa di live tuunu la fal ndeyam fii ba àllaaxira. 400 personnes, damaa bëgg mu yëg ba ci kaw, ñu xam ne kan mooy Abdoulaye Diop Khass mi nga xam ne dafa nekk ci biir réew mi, ah, di def lu bon ba pare ñu ne kenn du ko wax. Moo tax ma ne leen man Soumboulou Bathily da dul sama problème, te fii sax lay mujjee di tudd turam, parce que kooku dama bokkul ak moom classe, du ñu benn, te du moom mooy sama problème. Fii may wax ak yéen, man jëkkëram laay waxal. Dama bëgg mu leer ci seen bopp. Man Soumboulou sama yoon newul ci moom, mais dama bëgg ngeen dugal ci seen biir bopp bi, man su may wax ki ma ko séqal laa koy wax, te moom jabaram dafa war a tëj gémmiñam ci loolu, parce que fekkeewul ndeyam ba ma jëkkëram di def loolu. Moo tax ma bëgg yéen ñi nga xam ne da ngeen di déglu, ngeen tëj seen gémmiñ te jàngat ci dara soo leen ko mënul. Man soxlawuma tënkoo kenn. Peut-être yéen foofu ngeen des, man nag damaa dépassé foofu, parce que man loolu da du sama option. Sama option leneen la. Sama option fexe ba Sénégal sama yeneen beneen raq duñ fi jooyaat, katt seen ndey ñoom ñëpp ci kaso bi. Moo xam sant boo munti sant, moo xam foo toj sa lëfal ndey dëkk, def nga ko, dangay katt sa ndey dem tëddi. Parce que dans un monde et l'autre, suñu dëkk bi dañoo sox, dañoo xam ne sëriñ dafa nekk ci réew mi. Donc il fallait que ñu voté benn loi boo xam ne sëriñ bu ko def ci maanaam ni moo ko defee, ñu toj la fal ndeyam, parce que am nañu moyen pour vérifier ndax li may wax dëgg lam déet. Ah oui, am nañu moyen, sëriñ see ngi fi, mën nañu ko vérifier, xam na ne li may wax dëgg la. Donc Abdoulaye Diop Khass moom ak ay morom ak morom ku ko ci defit dañoo war a katt sa ndey ci biir kaso yi mu jeex. Parce que dama xamul lan mooy ndeyu ñuy utiliser seen doole noir bi nga xam ne mooy liggéey bu ñuul di ci xaftal jàmbur yi. Bu ñu lekkul sa xaalis ñu ngi lay tëddee, bu ñu la tëddeewul ñu dof loola, bu ñu la dofloowul ñu jël li nga xam ne mooy sa lumière. Man xawma lan moo leen dal, mais man duma bàyyi loolu moom. Bu yóbbu ngeen def ko seen biir xel. Tapoter leen live bi balaa muy wàcc. Da ngeen di tapoter live bi balaa muy wàcc, ok? Tapoter leen live bi te ngeen partagé ko mu génn. Néew ma ne ngeen daggati sama live dugal ko seen biir page. Yéen ñooñu di wut buzz, bàyyi leen ma sama live, bu leen ma daggatil sama live bi, bu leen ko dugal ci seen biir page. Soxlawuma publication, parce que luy xew mooy ne da ngeen koy dugal seen biir page, ay yeneen doomu saram ndeyam yoo xam ne xamuñu sax li géej gi di riir, ku nekk di ubbi sa tuunu ndey di wax, te ñooñu wax dëgg Yàlla nekk fa di kenkeng yi. Yéen yaa leen gën a toj la fal ndeyam lépp lu Yàlla bind ci kaw suuf, yéen en tant que jigéen ak jigéen, parce que ñi ko def ñëpp ay jigéen lañu, te baaluma ci kenn ci yéen. Te gis nga vocal ñu ko raté, vidéo yooyu ngeen capturé, ku ko ci effacé wul ni nga ko fa téewee noonu ci sa biir page, Yàlla na ma Yàlla atte àllaaxira. Noonu nga ko téye sa biir page, Yàlla na ko Yàlla teg mu atte max yow, ndax saaga yi ñu ma fay saaga yépp, Yàlla na Yàlla jël lépp këpp ko ci sa kaw, yow mi ko def. Moo tax dama leen di wax ne ngeen dindi ko. En plus ngeen jël photom ak jabaram teg ko. Baalu ma leen ko ba àllaaxira, baalu ma leen ko ba àllaaxira. Man soxlawuma buzz de, man soxlawuma siw. Moo tax ma di leen di wax ngeen dindi ko, ndax xam nga bu ma soxla woon si dama leen di wax ne partagé leen ko, def leen leen dex. Non, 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 partagé fii ça veut dire ngeen génne ko ci seen biir page yi, seen ami yi xam ne maa ngi en live, foofu la ñuy waxee partagé. Mais yéen da ngeen di capturer, ngeen dugg ko sa biir page pour am buzz. Kon yéen yaa di wut buzz ci man, man wutuma buzz. Dama ne leen man soxlawuma buzz. Sama live bi ku ma ci bëgg a déglu, fii ngay ñëw déglu ma, fii ngay ñëw déglu ma. Su ma publier quelque chose ci sama biir page, nit ñi am na fu man fu ma bëgg a adressé samay nit, dama leen fay adressé. Soxlawu ma seen ndey yéen ngeen allongé wu ah jël photo jàmbur taf ko fi ngir katt seen ndey bëgg buzz kese. Ñàkk ngeen jom, ñàkk ngeen classe, ñàkk ngeen personnalité. Te ñi ci ëpp ñëpp ay doomeeraam jigéen lañu comme man. Benn bañ yéen da ngeen a fàtte seen ndey sax jigéen la. Ngeen di jaay dëmm dëmmali di wut buzz ci man, parce que loolu ngeen di def seen page yëpp, loolu ngeen di capturer. Man néew ma bu leen ko defee ñeneen ñi, man dama ne sans cas soxlawuma ngeen koy daggat di koy dugal seen biir page. Am leen nag tuuti jom. Gis ngeen saaga ndey yi ma fay saaga, jël naa lépp këpp ko ci seen kaw, te Yàlla na ma Yàlla àttex yéen, ndax joxuma leen autorisation ngeen def ko. Asamaan na ngeen jël photo jàmbur taf ko ci sama kaw vidéo. Baalu ma leen ko nag ba àllaaxira, que ce soit clair.
Parce que nii rek laa mën a waxee yéen, parce que ngeen comprendre. Waaye nag ñàkk ngeen jom, ñàkk ngeen classe. Mais que ce soit clair, yéen nag yaa leen di wut buzz ci man, mais man wutuma buzz, ndax soxla man ndeyu buzz. Man justice laay woote, mais mënu leen fexe ba teppi seen lëfal ndey comprendre fi may waxee, ndax ay doomee xaram ngeen. Tant que kattuñu seen ndey, doo leen comprendre qu'est-ce que ça veut dire être violé, parce que ay doomu saram ndeyam ngeen. Tey xale yooyu di jooy Touba, ils ont moins de 13 ans, 12 ans, am na koo xam ne 10 ans la am. Doomu saram ndeyam yi. Leen la waralu ko lu dul ndax xeet bu ñappa ndeyam bi nga xam ne booy wax leen seen xel yi nëx na nëx na tak ci teesante ngeen di fanaan suba ngoon ci biir TikTok bi. Katt ndeyu page boo toogul ñoo ngi fay teesante di wax lu fa amul benn tuunu la fa ndeyam ne bopp ne genn. Problème yi nga xam ne ñoo ëpp bopp ak genn duñ ko toppatoo mukk, parce que teesante ngeen ba amul leen loolu di kat seen ndey di teesante suba ngoon. Yéen lan ngeen di teesante? Dëkk bi ngi bëgg a dee, yéen ngeen toog di teesante, di rayante ci koo xam ne lekkuñu, naanuñu, amuñu tuunu la fal ndey lu dul passe seen temps yépp ci biir TikTok bi di teesante. Seen raq yi ñuy violé, loolu moom ngeen war a katt seen ndey dem teesante. Seen raq yi ñuy violé, fat si depuis un an mi ngi yuuxu, mais tuunu la fal ndeyam ngeen may déglu, ndax yéen nee naa leen xelu bunu golo ngeen yore. Golo sax moo leen tane, golo sax moo leen tane. Xam ngeen ñaata faat si ñoo nekk ci réew mi di jooy? Xam ngeen ñaata faat si ñoo nekk ci réew mi di jooy? Am na ñoo xam ne ay mag lañu, duñu mës a taxaw jooy seen naqar. Waaye ma xalay doomee xaram yi nekk ci biir TikTok bi, ñee ñu ngi dàq Guinéen, ñee di dàq Gambien yi, ñee ñu ngi fee di kat seen ndey di politique, politique boo xam ne amul bopp amul genn. Ñii di wax kii la, kii di wax la. Yéen vous êtes malade. Problème yi gën a dangereux ci réew mi mi ngi ci biir sëriñ si nga xam ne ñu ngi fi di tëddee seen doom yi, di yàq seen doom yi. Tey dama nga laaj ni ñu koy waxatee, ni ñu koy waxatee, waajur ya nekk biir Touba la ñuy dund tey. Koo xam ne doomam 10 ans la am, 10 ans. Yéen ngeen katt seen ndey nekk ci biir TikTok bi di tiisante, di ñoxoñante, di ñeñeñante, di perte plus des heures et des heures de temps pour rien du tout, parce que ay idiot ngeen. Vous êtes des malades, vous êtes la honte de la société. Yéen, vous êtes la honte de la société. Yéen doo leen toppatoo lëfal ndeyu dara ci biir réew mi. Man maa leen wax li, jël leen ngeen bind ko, def ko téere, parce que yéen moment bi seen yi mbokk yi soxla la, yéen yaa ngi ci TikTok di kat seen ndey di daanu ay rab ne yéen da ngeen a réew, ndax réewu leen sax ndeyam, xamu leen sax nu ñuy reewee. Yore seen làmmiñ mel ni ay dëmm ci kaw nit mi. Yéen, heureusement TikTok ay chinois ñoo ko inventé, ndax boo leen ko inventé woon yéen kenn du ci xaj. Utiliser wu leen ko pour lenn lu am importance. Tey ngeen yaakaar ne bu fekkoon ne vi fat si bu mu génne ci réseau yi di wax li mu dund, ngeen épaulé ko. Tey xale yooyu bu ñu demoon ba gis lenn loo xam ne waruñu ko woon gis, yaakaar naa dañuy am fit ci saa si. Ak réseaux sociaux yi nu mu spargé ci xale yépp am nañu TikTok, mais tuunu la fa ndeyam, ndax mag ñu amul xel. Justement xale yooyu mënuñu être protégés. Te yeneen ñaata xale ñoo war a ñëwaat, parce que tamit bii tamit day jàll. Mais ngeen topp Sonko, Sonko ak Adji Sarr. Adji Sarr mu telli la fal ndeyam jooju nga xam ne magam jëmm la. Ah, problème mën nañ ko lijjanti, mais dañ ko def problème international, cas international. Mais ñaata Sonko ñoo nekk ci biir réew mi? Bu dee loolu rek ngeen bëgg a wax. Tey kii def lii plus de 20 personnes, moom lan la war a tëdd à vie? Ta kooku à vie lañ ko war a condamné. Wala ñu dem loqati Abdoulaye Diop Khass mi nga xam ne arnaque nit ñi la fi nekkee, ak lekk xaalisu nit ñi, ak xaftal doomu jàmbur yi, ak tëddee leen. Non, duñ ko wax tamit boobu, parce que boobu tamit du problème quoi. Ñi fi am tur ak sant ñoom, ah non non non. Xam nga dañuy wax, man dégg naa kenn ki wax ne siiw rek moom mooy xaw ma lan, mooy xaw ma naqaru boroomam, xaw ma lan ngeen ko kattee seen ndey noonu waxee ba toog. Abdoulaye Diop Khass lan la siiw, lan la fi def? Dama leen di laaj pour wax leen yéen seen jëm bopp. Man dootuma joxoñ sax moom, mais yéen lay joxoñ, parce que yéen seen jëm bopp, yéen yaa leen am problème. Yéen yaa leen am problème de communication dans votre vie. Yéen yaa leen am comme problème de compréhension. Yéen yaa leen am li ñuy wax comme problème de complice. Yéen xamu leen sax exprimer seen jëm bopp yéen seen àdduna. Je vous le jure, xamu leen sax lan ngeen di exprimer seen àdduna, parce que vous êtes tellement ignorante que vous ne pouvez même pas imaginer. Nit ku dul xalaat moom ak mala ñoo yem. Mala sax buñ ko joxoon sax làmmiñ mu wax. Yéen nag da ngeen dul xalaat. Nit ñuy wax ne Xaw ma siiw mooy bopp, mooy xaw ma jàmm boromam, xaw ma nan ngeen ko waxee noonu ba toog. Yéen ngeen yaakaar ne man am naa jotu toog fii di laayfal Abdoulaye Diop Khass. Yéen ngeen yaakaar ne nit ki am na jot toog ci biir réseaux sociaux yi di katt ndeyam, di vilipender àddunam ak naqaru àddunam ak yéen ak xam ngeen li nekk ci vilipender. Yéen xam ngeen lan moo nekk ci vilipender sa bopp? Xam ngeen lan moo ci nekk, les conséquences? Xam ngeen responsabilité man bi ma jël engagé ko ci sama àdduna di front tout le monde, parce que c'est plus seulement le Sénégal, mais di front tout le monde. Xam ngeen qu'est-ce que ça veut dire? Xamu leen ko, doo leen ko mës a xam ndeyam. Parce que tant que yéen yaa ngi leen di xalaat na man dama dof, tant que yéen yaa ngi leen di xalaat na man dama am ay rab, tant que yéen yaa ngi leen di xalaat ne man dama dépresse, tant que yéen yaa ngi leen di xalaat ne man dama doyalul, tant que yéen yaa ngi leen di xalaat ne foofu sëy amoon na fa, tant que yéen yaa ngi leen di xalaat ne man dama bëggante Abdoulaye Diop Khass, alors ma xalaat ne yéen vous êtes malade. Yéen seen jëm bopp yéen yaa leen feebar. Yéen seen jëm bopp yéen yaa leen dese. Yéen seen jëm bopp yéen la seen xalaat soriwul. Et je suis désolée de le dire, mais yéen seen xalaat moo desul. Parce que xam nga lan la, bu fekkoon sax da ngeen a noppi ma ne ok, mais da ngeen cee boole di juger. Jugement boobu moo tax ñu leen di juger, jugement boobu moo tax ma leen di tegal ay étiquette. Merci beaucoup Fatou. Jugement boobu moo tax ma di leen di teg, ndax bu leen da ngeen tëj seen gémmiñ sax ma ne waaw, mais da ngeen tax ubbi seen gémmiñ di juger. Jugement boobu nag moo tax ma yaakaar ne nii du sax ma yaakaar ne ngeen gëmloo ma ne yéen nii ngeen mel. Moo tax bu mu leen bett bis bu Yàlla sàkk ñuy violer seeni doom, bu mu leen bett bis bu Yàlla sàkk ñuy juutal seen ndey ci biir kër yi, bis bu Yàlla sàkk ñuy juutal seen raq yi ci biir kër gi. Yéen famille yépp lañu xaftal, famille yépp lañu yàq. Xam ngeen yéen li may jooy nii tey ji, bu fekkoon ne fii ci Europe, fii ci Italie laa koy jooyee sax laay wax, Italie ji yépp dañuy jóg ànd ak man xeexal ma. Fii am na fi ay groupe yoo xam ne ku laal jigéen rek ñu jug, parce que dañ lay xeexal, dañ lay sotal, dañ lay épauler, gunge la. Mais Sénégal laa gis mu doon dëkk boo xam ne jigéen am na fa kàddu, parce que Sénégal jigéen am na fa kàddu. Mais le problème mooy ne masculisme bi moo ëpp ci biir réew mi, parce que tout simplement da ngeen di nootante ci seen biir. Yéen da ngeen di nootante, dëgg ngeen di jël teg ci seen tànk. Dëgg bu ñëw ngeen ne mu sedd moo gën, mu sedd moo gën. Moo tax Yàlla du leen mës a may jàmm. Lu leer laa leen wax, Yàlla du leen mës a may jàmm, parce que tant que dëkk bi am na ñoo xam ne ñu ngi jooy lii ma leen di wax nii, ñooñu seen rongoñ tant que fomp ñu leen, ah, doo leen mës a am jàmm. Injustice bi nekk ci biir réew mi, tant que arrêté wul, yéen doo leen mës a am jàmm. Jàmm da ngeen koy dégg mais doo leen ko gis, ndax 2 fan ñett bu nekk fitna ñëw taxaw ci réew mi. 2 fan bu nekk fitna ñëw taxaw ci réew mi, parce que injustice bi ngeen di dundal doomu jàmbur yi moo tax. Te yéen xalaat leen 10 xale yooyu nga xam ne violé nañ leen. Yéen xalaat leen dans quelque temps xale yooyu ñu màgg tuuti, parce que pour l'instant peut-être ay xale lañu, mënuñu comprendre. Man jaar naa ci et je sais bien ce que je dis, dama kaa dund au 100%. Commencé rek déjà ñooñu guddi gu nekk dinañ ko gént. Dama leen di tegal li ñuy dund. Doomeraam yi ngeen kat seen ndey comprendre li ma leen di wax, parce que ay doomeraam ngeen.